Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vous êtes sur la chaîne Ahlu Sunna TV. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen chaîne Ahlu Sunna TV. Welcome to Ahlu Sunna TV. Marhaban bikum fi xanaat Ahlu Sunna TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dellu nuyu mbokk di ziar. Di Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Waaw, vidéo bi nga xam ne moom laa teg sama baaraam te bokk mi bokk indaale, la shakka ne nekkut loo xam ne lu yéeme la wala bokk lu ñuy yéem la. Ni ko arab di faral di waxee, ash-shay'u min mi'danihi la yustaqrab.
Ñoom ñépp d'accordoon nañu. Xam nga sëñ Cheikh Tidiane Sy, wax naa leen ruuxam duggagul barsàq. La muy lijjanti, bu lijjanti ko, réew mi kenn du ci dem safara. Réew mi laa wax. Yéeneem la, pexeem la.
Du yéeme ku xam sunu réew ni muy doxe. Du yéeme ci ku xam ki wax fi mu bokk ak fa muy askanale boppam. Du yéeme ci ku yàgg déglu ñi nga xam ne ñoom lañuy tuddee kilifa diine sunu Sénégal. Du yéeme ci ku xam ñu ëpp ci Sénégal yi li nga xam ne moo yëngal seeni xol, li nga xam ne moo mën a tax ñu topp nit dàkk. Wax ji li ci nekk rek mooy liy faral di nekk ci waxu nit ñi nga xam ne dañoo jël sunu religion en otage, frenkulaay sunuy kontóoru xol, gëmloo sunuy maam ak sunuy baay ak sunuy moroom ak sunuy mag ak sunuy rakk ne ñoom ñooy nitu Yàlla yi, ñun ñu doon niti lan. Ñoom ñooy doomu soxna yi, ñun sunuy ndey dooni lan. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñuy jàllale, mete ne ñoom seenug àjjana dafa leer wala seenug jàll dafa leer. Ñoom ñooy ñiy dugalaate àjjana, mete ne ba Yàlla di defar àjjana googu ñoom dañ cee participer. Lii nekk seeni wax rek mooy lenn wax yu wuteeg xel, yu juyoog xel, bal yuy mabbal xel mu sell, wax yu juyoog diine, bal yuy mabbal pas-pasu nit. Li ci nekk mooy wax yoo xam ne amalul njariñ jullit bi lu dul seeni bopp. Mooy wax yoo xam ne soo ko settantelee doo gis lu ci jullit bi mën a jariñoo, waaye seeni njariñ ñoom rek nga ci gis. Mooy wax yi nga xam ne moo leen di permettre li ma wax nii ñu gën koo renforcer, nit ñi gën leen a topp, nit ñi gën leen a defaral seen àdduna, nit ñi gën leen a gëm, gën a def seen yaakaar ci ñoom ngir seen àdduna ak seen nguur gi ñu nekk du jeex, mën a continuer ba nit ñi seeni doom continuer nekk jaami seeni doom. Wax ji lii rek moo ci nekk, te seeni wax nag bul seet feneen, lii moo ci nekk. Ki nga xam ne moom la tudd nee na demagul barzaq ba tey. Waa lan mooy nit demagul barzaq? Nit faatu, ñu sang ko, sang ko, gas ba mu xóot, tugal, ñu ne ma demagul barzaq ba tey. Te Yàlla subhaanahu wa taala dañuy wax ci surat almuminuun te yoon ne nit ki moom su faatoo benn bi rek moo am, la nekk ci ginnaawam loolu leneen dootul barzax. Moo tax mooy xatta ida jaa ahadahum almawt qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu saalihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuun.
Wa day xaar ba lii nga xam ne mooy faatu ñëw, mu ne waaye Yàlla na soo ma bàyyi woon ma dellu ginnaaw nag, mu teg ca ngir ma mën a jëf-jëf yu baax. Yàlla subhanahu wa taala li aw wax la bu ñuy wax rek, waaye nekk seen ginnaaw moom mooy barzaq ba keroog Yàlla subhanahu wa taala leen tekkil. Jullit ñi dañoo daje, jullit ñi dañoo daje ci ab benn mbir, mooy ne fii ku fi faatu jóge nga ci àdduna bi dem barzaq, da ngay nekk barzaq googu ba Yàlla subhanahu wa taala daal lay dekkil. Dañoo wute borom xam ci ruux yi fan lañu nekk, ndax buntu àjjana, ndax ci bàmmeel yi, ndax waaye moom nit ki moom dem na barzaq moom. Moom mu ñëw ne nekkul barzaq, su nekkul barzaq fu mu nekk? Mu nekk wax ju wuteeg xel. Su fekkee nit ki da am mission, am na doye ci Yàlla, doye goo xam ne moom Yàlla daf koy faat waaye du dem barzaq, ndax am lu war a mission bu war a dox. Waaw, ko war na am doye kon ne Yàlla subhanahu ba ma ci dund àdduna bii ma dox sama mission boobu ba matale ko, doog a dem, doog a faatu. Ndax la chaque ne nit ki li mu mën su deewee, xanaa nag suy dund la ko gën a te mën. Ana ban mission la nit ki di dox? Mu ne moom mission dël dëkk bi yépp, su sottee ñu daal dem àjjana. Dugal réewum lumb àjjana, loolu mission bu ambitieuse la, waaye nit ki mënu koo dox lu dul na fekk ne ma ngay dund. Ndax li dugal nit àjjana mooy li Yàlla subhanahu wa taala wax: inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidina fiha la yabghuuna anha xiwala. Lii mooy dugal nit àjjana, gëm Yàlla sunu boroom, jëf-jëf yu baax. Kon ku koy dox ba ngay dund nga koy dox, mën ngaa jëmb nag daal di jëmbat fi ba fi, waaye bàyyi ba faatu di ko doog a dox, loolu ab xel mënu koo nangu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doon wax naan amut mbir bu leen di jegele àjjana lu dul wax naa leen ko, amut lu leen di sorele safar lu dul wax naa leen ko. Mu ngi jëmbat moom mission boobu mu nekkoon dugg ni àjjana, waaye bàyyit bay faatu ba fi jóge doogoo mission boobu. Moo tax ba muy dem sax lam leen di fi bàyyil daneen ba in taraktukum ala mahajjatin bayda layluha ka nahaariha, da ko fee ba dem, waaye nag xaarut ba faatut ko doog a dox. Waaye mission dugalum réew yépp àjjana ginnaaw ba nga faatoo, te réew mu ay yéefar nekk fa, ñu gëmut Yàlla nekk fa, ñu gëmut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fa, loolu mooy tàmbalee ndaxaate, gëmloo nit ñi leneen ne leneen mën naa dugal nit ñi àjjana lu dul jëf, leneen mën naa dugal nit àjjana lu dul nit ki li mu jëfal boppam. La shakk ne foofu la ndaxaate bi tàmbalee, foofu la yem. La shakk ne li nekk yoo xam mooy woote cër yoo xam ne da ngay seetloo baax ne xatta yonent yi woote yuñ cër yooyu. Nekk ci réew ay yéefar nekk fa, ñu gëmut Yàlla comme yonentam nekk fa, nga ne ma faatu dew ma barzaq, waaye dama mission boo xam ne xamuñu lu mu doon ak noo koy defee, mooy réew mi yépp daal di dem àjjana. Sooy topp li nga xam ne mooy histoire yonent yi doo ko gis, sooy topp histoire salafu saalih doo ko gis, te njiit ñoom di saxaabatul kiram. Bal da ngay gis lu wuteeg loolu, ne ay yonent yi ñëw ya Yàlla subhaanahu wa taala wax seen histoire, dangay gis ne ñi see ulul azm, dëkk ya ñu juddoo, réew ya ñu nekk, dañ faa jóge, ay nit nekk fa yéefar dem safara, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa ñoom moom da leen a ëpp yërmande ci xeet wi, wala da leen a ëpp sañ-sañ ci Yàlla, wala da leen a ëpp yéene bu rafet ci seen ay nit, wala dana ëpp sañ-sañ ci Yàlla sunu borom, wala fa am cër ñoom buñ fa amut, wala da ay lii ay wax yi yoo xam ne tegoo ci dara la, ay wax la yoo xam ne yu neluloo nit ñi la, ay wax yu leen di tardeloo, ay wax yoo xam ne du leen jëmale kanam, du leen jëmale fenn. Moo tax nag bu ñu jaaxle, bu ñu nekk ñu bu ñu yéem suñ gisee suñu réew mi doxee ni, fekkee ne ay kilifa ñu jàppee ay kilifa ñoo ñëw di wax yii, kon bu ñu yéemee nag suñ gisee ñu nekk seen ginnaaw daal di jaar seen yoon.
Ay wax yu nelawloo nit ñi, yoo xam ne Yàlla wàccew ci benn preuve, yoo xam ne kenn mënu koo vérifier, wax yu wuteeg xel, wuteeg diine, moom lañ ñuy jox ñuy consommer jour et nuit. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala gindi suñu waa réew, ibbi seeni xel ba ndax yi ñu nekk Yàlla subhanahu wa taala mun leen ci suufe.